Waaw, di sant Yàlla rek, di ñaanal suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yokk wéram, guddal fanam, di naqarlu jëf ju ñaaw ji nga xamante ni bi ay bandi ñoo ko def, ñi nga xamante ni bi tey jii bëgguñu Sénégal jëm ca kanam. Parce que ku xam ministre Aly Ngouille, xam ko ci wax ju rafet, xam ko ci wax ju dal, xam ko ci defar ak boole. Yaakaar naa diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba mu commencé ba léegi, kenn mësu cee dégg ñu wax ci, mu wax ci dara loo xamante ni bii luñ koy xeebe la, wala mu wax ci lu ñaaw wala dara. Kon nag bu fekkee ne dañu di manifester wu ñëw fii ci këram, mu toj ko, def nañ loo xamante ni bi lu ñaaw lañ, te moom lebalu leen ko, jiwu leen ko. Ñu ngi koy naqaru nag, ñu nag ñi ñu àndal ñëpp dem ba léegi ñoo ngi fi. Xaadim Diop, ku ñuy wax sëñ Xaadim Diop ak sëñ Thierno Bousso ak jëwriñ ji nga xamante ne bii bi affaire yi am fi la ko fekk. Mu doon loo xamante lu ñu naqari la. Jëloon nañ ay engagement nag pour fayantu ko ak ñoom, parce que ñoom ni ñu xamee kër Aly Ngouille Ndiaye, ñun noonu lañ xamee ñoom it seen i kër. Mais ministre bi dafa nekk nit ku dal, nit ku baax. Dem ba léegi mi ngi ñuy woo, teggiwul di ñu woo, di ñu ñaax ci ñu dal, ci ñu rafetal. Ginnaaw Yàlla, li ñu bëggoon a def moom moo tax defuñu ko, parce que ni ñu toje suñuy kër, ñun dañoo bañ a demoon ñoom tamit toj lakk seen i kër. Mais ci ndigalam ak ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci lañ topp ba lépp ñu bàyyi ko mu sedd ci jaamu ñi di bale suñu kër. Fas yéene nag dem porter ji plainte ci turu ministre bi, incha Allahu rabbi. Naqarul na ko trop, ministre bi naqarul na ko, parce que lii ku ko def tamit naqarul na ko, parce que li tax mooy bu fekkoon dafa bokk ci coow li sax mën naa am ñu wax, waaye moom yoonam nekkul ci coow li, parce que kenn mësul dégg ministre Aly Ngouille wax ci coow li wala mu def ci. Kon lu mel nii su amee, ñu bàyyi kër yëpp ñëw ba këram lakk ko, dana am lu ko naqari trop, te mu dëkk ci dëkk bi, di taalibe Cheikh Mouhamadou Mountakha, di béy ci waaram ci dëkk bi, ñu yor jox ko ndombal tànk lu mel ni ministre de agriculture, souveraineté alimentaire yëpp, ñëpp xam taxawaay bi mu ci am ak taxawaay bi mu am ci kanam Macky Sall ak bi mu am ci réew mi. Kon lu mel ni su amee dina ko naqarlu. Di lancer appel ministre de l'intérieur, di ko xamal ne ko suñu kaaraange moo ko yor. Te nag Sénégal bu fekkee dem na ba dëgg mënatu fee am, ba dem na tamit ba nga xamante ne bi aussi sécurité amatu fi, kon dañ ko war a xoolaat. Ñoo ngi delloowaat lépp président Macky Sall ak ministre de l'intérieur Félix Antoine, ne ko suñu kaaraange yow yaa ko yor, te yow lañ doyloo, yow lañ ko jox. Parce que ñu démb ay 18 heures 19 heures lañ jot xibaar bi. Vraiment tamit di remercier ñëpp ñi nga xamante ni bi ñu ngi bokk ci njabootu Aly Ngouille. Waaw, li koy firndeel rek mooy kii ci sama loxo ndeyjoor di sëñ Xaadim Bamba, ñëpp xam ko ci Touba, xam kan mooy sëñ Xaadim ak sëñ Thierno Bousso mi ñuy yëngu ci Touba di jàppale ministre bi. Démb ba léegi ñu ngi fi, di lekkuñu naanuñu, vraiment taxaw ci sama côté, ñun ñëpp ñu ànd jàppoo pour soutenir le ministre de agriculture, ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Fii ñu ñëw aussi man la fi fekk. Bon, bi ma leen séenee ñu nekk ay nit ñu bari, ñu commencé nag di sànni xeer. Bon, bi ñu sànni xeer man fekk maa ngi ci kaw, te man mënu ma ñëw jàkkaarloo ak ñoom. Bon, si laa dugg ci néeg bi nag, bon, jéem a aar sama bopp. Bon, ñu dajji néeg bi, jël sama portable, jël dàll, jël gaz, jël ventilo. Bon, ci suuf jël nañ fa valise, jël fa ay yére partout, taal sama oto. Bon, mu nekk nag lu ñu ñaawlu, loo xam ne du yëfu jullit, du yëfu taalu bi, parce que dëkk bi ku xam ci dëkk bi ci sell, ku xam ci dëkk bi ci xalif général, nga xam ne fépp safaan amee bokk na ci ñi njëkk a def alalam, njëkk a waxam. Wax dëgg Yàlla, lii ñaaw na ci dëkk bi, fañ koy ñaawlo yem. Beneen bi ci topp, kër Ali nga xam ne Ali mi nga xam ne taalibe la, kenn mus ko dégg lu ñaaw, du dox lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Vraiment ñu def lii këram, lii lu ñu ñaawlu la ba ca kanam Yàlla. Ah, xëy na nag safaan moom bu xasee jóg, kenn xamatul kan mooy mucc. Bon, Yàlla dogal na ko, ñu nangu dogalu Yàlla, parce que lii bakkan bu ci xajoon nit, bakkan xajoon na ci, te bu ci amoon nit kenn mënu ci dara. Mais comme dégâts matériel la, ah, ñu ci sant Yàlla rek te xam ne lii am am na ba pare. Léegi nag ñu sant ci Yàlla, dolli lañ doon sant. Te nag jullit mu jëfee ndigal, ndax lii ñaaw na ci dëkk bi, ñaaw na ci image yu dëkk bi, foo takk ñaawaay bi weesu na ko. Yàllaa ci def sutura nag, mais mënoon na ëpp lii, ndax ñi fi nekkoon ñëpp bu fekkoon fekk na leen fi, leneen mën na am. Mais heureusement man la fi nekk, te Yàlla may na ma dal goo xam ne fexe naa ba génn ci, woo ñi ma war a woo, ba nga xam ne li ñu yàq lañ yàq, daal di dem seen yoon. Xaalis jotuñ ko fay jël, mais daal boo xool daal sàcc daal lañ doon def, parce que gaz yenu nañ ko fii, kii yooyu, parce que même suñu dëkkandoo sax am na ci yoo xam ne kii yenoon valise bi def na ko: "Yow foo jëmee valise?" Mu ne ko: "Sama yaay ma yónni." Nga xam ne ñi bon jël rek moo leen taxoon a jóg. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom lu ñu yóbbu rek lañ doon wut. Waaw, loolu moom bari na ci trop, parce que sama dëkkandoo yi toogoon fii, biñ gisee gis nañ ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw toj, buñ tojee ñii ñooy taal. Waaw, ñii nag am na ñoo xam ne ñoom lu ñu def seen poos ak lu ñu yóbbu rek la ñuy ci saax-saaxee.
Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom vraiment lu ñu mën a seede la. Parce que ñun mosuñu xalaat ne Touba jullit wala taalibe bi ñeme na fi lii mu fi def. Waaw, seulement bi suñ dëkkandoo yi nekkoon nii dana am na ñu njëkkoon a jaar, mais biñ jaaree daf nañ dañ nañ leen fii Ali nekku fi, ñi fi nekk ay gardien, ñooñu dañoo nekk ci kër gi rek, bu ñu xëyee daanu seen doole. Fii dara nekku fi loo xam ne Ali moo ko moom. Ñooñu dem, ñeneen ñi nag biñ ñëwee ñoom dafa mel ni ñooñu dañoo ñëw rek dañ leen a yebal pour te dire.
Tey nag vraiment ñun dañu am lu ñu naqari, am lu ñu metti ci jëfi bandi yi nga xamante ni ay nit ñëw def nañ ko, def ko ci suñu kër le mentor, le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Ndax man dama jàpp ni lii dafa am leneen lu fekk lu ci rax lu dul ay manifestation politique, parce que bu fekkoon ni dañu ñëw pour manifester, danañ defee naneen lu dul lii. Ndax fii li fi ñëwoon ay bandi lañ, ay nit ñoo xamante ni ñuy sàcc alalu jàmbur ñoo dugg ci biir kër gi def li ñuy def. Man ku nekk am nga droit nu la neex nga gisee nu la, mais man gëwma ni ñi nga xam ni ñoom lañ wuteel gis-gis ci wax. Ku dëkk Touba, juddoo fi, yaroo fi, di taalibe, lii ñime woo koo def. Dëkk bi it sëriñ bi na ci bàyyiwaat xel ci li nga xamante ni ñoo fi ñëw. Nit ñi fi dëkkee gën ci jàppale sëriñ bi ci taxawaay, ndax Touba yaatu na yaatu goo xamante ni rëy na rëy goo xam ne ci population fu ne la nit ba woo ñëw fi, lu nekk mi ngi ci biir dëkk bi. Loolu nag nañ ci gën a taxawaat. Beneen bi ci des, appel la boo xam ni dama koy lancé, ndax bu ay amee solution dañ ko war a indi. Appel bi may lancé waat mooy gis nañ jamono yi Sëriñ Saaliwu ak yi ci jiitu yu ci bari, ndaw yi boo musaana dem ci quartier yi, ñi ngi ci daayira yi, ñi ngi ci xasida yi di jàng. Am na yu bare bari yoo xam ne ndaw ñi ñemewuñu koon, waaye léegi ndaw ñu baree bari jànguñu, surtout ñi nga xamante ni am nañ moins de 20 ans, dëgër nañ bopp, jànguñu, li leen di mën a këf dafa bari. Loolu nag il faut ñu gën ci defaat li nga xam ne ab mooy ab liggéey, fexe dolli li nga xam ne moom mooy école yi ci gox goxaan yi, jàngal ndaw ñi, yar leen, li nga fexe insister waat nit ñi ñu góorgóorluwaat ci li nga xam ni moom mooy daayira yi.